Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Comme d'habitude rek, man la Dado la révolté. Maa ngi leen di nuyu, ñëw di wax ci tolluwaayu réew mi. Su ngeen gisee nan laa ko tuddee, certains patrons de presse sont des délinquants fiscaux. Où est Moussa Bocar Thiam? Ndax comme ni ko xale yi tàmm waxee rek, jommi amul heure. Tey laa xam ne jommi amul heure. Ay chaîne arabe, ay tur yu kenn xamul, mel ni waa Arabie Saoudite ñoo ñëwoon aal ñu seeni presse. Macky Sall jël dëkk bi, pasar pasaree ko, fawee ko. Nit ñi tijjeetuñ presse parce que seen passion la, journalisme daf leen a neex, mais dañoo tijji presse pour def ko moyen de pression, daf ko moyen wutukaayu xaalis. Nga xam ne bépp métier bu nit di jàng, danga ciy jàng éthique ak déontologie. Te li may wax nii, luñ ci wax rek ñun dañ koy prouver, ndax ñoom dañuy taxaw di sos, di wax lu dul dëgg, di nar, di naral askan bi, ba pare nekk ay cannibale, nekk ay anthropophage, pour ne pas dire dëmm, ndax dëmm nekk lu dul kuy lekk nit wala kuy naan deretam. Te muucu deret askan bi weesuwul sunu yaay yi jóg fajar dem géej wuti jën ci potox potox yi, sunu maam yi nga xam ne seen bët yi gisatuñ di saaf gerte di ko jaayee 50 dërëm, di cotiser impôt. Boutique boo dem ñu ne la fayal TVA, nga fay. Ñu dajale loolu yëpp ne ko Macky Sall yaa ñu doy, jiital ñu sunu réew. Mu nekk magu naa fekk magu seytaane, président bu bon, bu iñaan, jël ko di ko neexalee ay vampire. Pour lan? Pour ñuy saaga ñenn ci population bi, di neexal ñeneen ci population bi. Te nii lañ koy waxee. Da ngay déglu information ba ci yàgg sëngéem bënn say bët di jooy dongo lay dese, mais dafa fekk ay vauriens yu mel nii mérito wuñu gis suñu rongoñ, te duñ ko gis benn yoon. Lan moo tax ma ne patron de presse ak journaliste yoo xamante ne ni li ñu jàng sax dañ ko jaay? Parce que la presse ne doit pas servir à la manipulation. Benn ñu jël Papa Ngagne bu nekk TFM, mu doon def émission ak maître El Hadj Diouf, parce que ñun lépp lu ñuy wax dañ koy firnde. Maître El Hadj Diouf bokk ci biir émission bi. Ousmane Sonko dafa ne jot na almet bi, tey mu taal réew mi. Papa Ngagne, su nekkee professionnalisme bi ñuy wax mu ngi ci yow, journalisme bu ñuy wax mu ngi ci yow, dëgg bu ñuy wax mu ngi ci yow, benn war ngaa xam ne nit lu mu dof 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 doo dem di wuti réew naan jot naa almet bi, foog ma taal réew mi. Nga war a xam ne vidéo bu ñu manipuler la, te xam nga ko lool. Mais déedéet, dangaa ne naa dégager sama responsabilité, bàyyi maître El Hadj Diouf, comme que moo ñeme gàcce mu wax. El Hadj Diouf jël portable am ba gémmiñam gu tooy ak mouchoir am di fomp ko fompaat, naan xaaral ma taalal leen vidéo bi, xaaral, di def nii, di def nii, ba génne ne Sonko moo ne jot naa almet bi, léegi ma taal réew mi. Muy ay kàcc, mu nekk ñoo xam ne dañoo rusloo doomu aadama yi, di kàcc te amuñ ci benn lu ñuy seet, mel ni ñu amul njaboot. Loolu benn exemple la. Ñu jël Ndeye Fatou Ndiaye, journaliste Sen TV. Comme que da ngeen a ñeme gàcce rek, nañ ci dem. Képp ku ñuy wax dañuy tudd turam, tudd santam, ndax ñun duñu gaaruwaale te rus nañoo sànni trac. Mu invité sunu yaay Aïda Mbodj, ne ko waaw, su ngeen xamee ni jur méttee, ñu war kaa banaliser, waaw, ba di naan ku jur sa yaay juraat, ku dee sa yaay juraat. Est-ce que loolu tamit di wax du onk? Su nekkee journaliste nga, waxkatu dëgg nga, dëgg ñor na la, am nga looy rus. Ndeye Fatou Ndiaye, mu wóor la ne mësta am le président Ousmane Sonko taxaw ne ku dee sa yaay juraat, mais ci sa mën a fen, mën a wax lu dul dëgg, nga bëgg a jël wax ci lëmas ko, lëmasaat ko ba ne waaw, ku dee sa yaay juraat, ndax Ousmane Sonko ko du dëgg, te noonu lañ koy waxee, du dëgg. Ñu jël Ahmed Ndoye, ay journaliste yoo xam ne rek ku gën a dof sa morom rek nga ne kii la. Ahmed Ndoye taxaw ne waaw, man bëgguma état boo xam ne day imposer sama patron pour mu fayal ma, pour mu cotiser ma retraite ba far xaj ma salaire. Ahmed Ndoye jël ñu bugg ñoo dugalaat ci beneen forme d'esclavage, parce que esclavage kat mooy liggéey boo sañ ta bañ, mais su nekkee pour nga am salaire foog ñu chanter loola, duñ la defal sa cotisation à la retraite, duñ la defal sa cotisation sociale, loolu mooy def nañ la jaam. Ahmed Ndoye taxaw di ko défendre ci télé. Ahmed Ndoye taxaw di défendre lu mel noonu ci télé, journaliste ba toog di ko seetaan, te fekk.
ne ay doomu aadama, ay ouvrière, la classe ouvrière, la lutte de la classe ouvrière ñoo xeex xeex boo xamante ne nii ñii ñàkk nañ ci seen bakkan, ñii tuur ci seen deret, ñii ñàkk ci seen liberté pour liggéeykat kat su amee salaire am mun cee faj soxlaam, mais bés bu demee ba mënatul tamit mën a am lu muy suturloo. Su nekkee ne soo demee ba mënatoo, da ngaa war a tàllal sa loxo, mooy ñu ngi lay bëgg a def jaam. Ahmed Ndoye ak làmmiñam bu rëy suy wax di manière, bàyyeewut manière yi jigéen ñi, moo gën a mun a manière yi jigéen ñi, di def reetaanam bu surnois bu fekk ne nit ñi ab dof lañ ko jàppee, naan waaw man su nekkee da ngaa bëgg a imposer sama patron pour mu may cotiser ba far ñu dàq ma nag, léegi ñàkk naa cotisation yi, ñàkk naa sama liggéey. Waxu dof mën naa gën a yem noonu. Esprit bu gàtt bu tuuti bu tokk mën naa gën a yem noonu. Dans un pays normal où des luttes farouches ont été menées, nit ki da ngay liggéey am 8 heures de sommeil, 8 heures de loisir, 8 heures de travail, am un salaire convenable, ba pare soo demee ba retraité am looy suturloo, soo feebaree am ñu lay faj. Aji ndaw sama sister, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, sama sœur de valeur boobu. Ñu jëlaat foofu, nga jël journal bu mel ni Le Verdict, résultat yi génn comme nuñ ko waxee woon, xëddu vote ji ndogu jubilé, mu génn ne Amadou Ba gagne les élections dès le premier tour, muy ay kàcc, ay nar yu mën a taal réew mi, parce que dañu nekk nit ñoo xam ne amuñu benn pepp jom, amuñu benn pepp vergogne, dignité moom dalee naan nuyu wante fayuñu ko. Ngeen taxaw ngeen ne yéen yéenay chanteloo tout un pays, yéenay chanteloo tout un peuple, peuple boo xamante ne nii sëlëm ngeen, sëlëm ngeen ko lu nekk, jooy na lu nekk, saay buy gën a jooy ngeen taxaw seeni télé yi di teg ay musique, ay Mickey, di leen ñaawal, di traité seeni doomi réew ay terroriste, jël ay infraction yoo xam ne dafa mel ni dañ kaa sànni presse bi ne leen mokkal leen ko, ñu mokkal ko ba mu mokk ba bëx. Kuñ ne nii appel à la appel qui atteinte à la sûreté de l'État, participation à une manifestation non autorisée, participation à un groupement terroriste, ngeen jàngal ko mokkal ko xale yi. Réew moo xam ne au lieu ñu sagoo seen doomi réew, dañ leen di jël tilimal leen, salteel leen. Ndax lan? Ndax benn doomu aadama bu tudd Macky Sall, te du ci juddoom, du ci deretam, du ci jikkoom, du ci am-amam, du ci diplôme am, du ci tus, mu xëy xëy rek fëgg dënnam ne maay buur. Fàtte woon na buur soo ko bëggee doon da nga war a am alal ba ñëpp ñëwee la sa alal, wala nga am xam-xam ba ñëpp ñëwee la sa xam-xam, wala nga am fit bu jaaxal ñëpp ñu ne la yaay buur. Macky Sall nag du juddoom. Yacine Diop, ziar naa la, maa la gën a adoré fuuf. Macky Sall du ci juddoom, du ci xam-xamam, du ci jikkoom, du ci tus, mu xëy xëy ne damay nekk buur. Pour mu mën a nekk buur, nan lay mën a demee? Képp kuy bañkat da nga fëgg sa dënn ne ko Macky rey ma, waaye duma la doo nekk sama buur. Mu jël ñu tekkiwul dara ci réew mi tous, fa laay jaaree daanu ci Bekkaay. Bekkaay Mbay, ñu bëri maa ngi dégg ñu naan nañ ci rus doom ji, doom ji patriote la, mais loolu ci diine l'islam sax am na. Baay baax doom bon, wala doom baax baay bon. Doomam ji dañ koy sargal jox ko wàccuwaayam, mais dañuy jàkkaarloog baayam. Fii la taxaw ci làmb benn mbër naan waaw Ousmane Sonko, dama ko déedéet, duñ wax waxu politique, tëjal ma micro bi. Loolu rôle de la presse la. Tey mu taxaw tëjji gémmiñam di jaay lu kenn xamul, ñàkk gàcce, ñàkk kersa, di naan waaw Waly Diouf Bodiang ñi mu dàq ay père de famille lañ. Fii su nekkoon ku nekk père de famille duñ la dàq, duñ la tëj. Kiy jaayu drogue père de famille la, kaña yi sax dañuy am père de famille, ndax père de famille moom il suffit nga am jabar wala noo ko defee ba am doom rek nekk nga père de famille. Bu leen ma wax loolu mu bañ a wax. Nga jël Babacar Fall, un journaliste qui ne brille que par son arrogance et son impolitesse. Fii la taxaw kii nekk tey président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, accompagné de son ministre, premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi li ngeen di bañ a dégg. Mu taxaw daal di tweeter naan dañoo war a porter plainte état bi parce que liñ joxe données personnelles la. Mu xam ne daf na gaaf, mu daw remplacer ko naan xawma secret fiscal. Man ay journaliste yoo xam ne dañoo jël ñàkk xam-xam rek sangoo, fii laa ko gisee. Parce que journaliste kat dangaa war a fexe ba nekk omniscient, domaine bu nekk soo ci waree wax nga xool ko. Ndax Babacar Fall soo bàyyi woon tuuti arrogance bi nga nekkee ci télé bi dem xool, da nga xam ne suñu la naan ay secret fiscal, ay secret professionnel, dañ ko encadré. Ndax lan mooy secret fiscal? Mooy ki inspecteur impôt et domaine bi nga xamante ne ni daa ñëw di vérifier entreprise, Parce que entreprise ci jëmmu état day nekk doomu aadama. Loolu la ñuy wax personne physique ak personne morale. Te personne physique wala personne morale dañuy am ce que l'on appelle la personnalité juridique. Soo xoolee rek entreprise, da nga koy jox rek jëmmu doomu aadama, ndax doomu aadama bi kat day juddu, màgg, dee. Entreprise day juddu, màgg, dee. Doomu aadama bi day juddu, am famille. Entreprise bi day juddu, am famille. Loolu la ñuy wax les firmes multinationales am ay filiales. Doomu aadama bi kat day am loo xam ne moo ko moomal boppam, alalam la, am loo xam ne am na ko wante moomu ko ndax daf ko war a fayee bor. Entreprise tamit day am passif ak actif. Doomu aadama bi kat day engager sa responsabilité civile et pénale. Entreprise de presse tamit, entreprise bu mu munti doon, day engager sa responsabilité civile et pénale. Les données personnelles dañ ko war a dencal doomu aadama bi en tant que personne physique, mais dañ ko war a dencal société bi en tant que personne morale. Waaye nag tey jii su ma jékkee jékki woon yëkkati immeuble te xamee wuñ ma liggéey bi, ñu ne waaw, lan moo foo jaar ba am immeuble bi? Ñu ne ah, ñu ngay wax ci données personnelles am. Déedéet, soo bëggee am alal boo xam ne kenn du ci wax, kenn du ci ŋaasu, danga koy liggéey am ko, wala nga donn ko, wala nga am jëkkër ju la nopp mu may la ko, yoonu kenn du ca ne. Waaye su nekkee sa alal, sama dërëm ak dërëmu keneen, ñun jàngalekat yi ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Lu ñuy fayee ko dañ ci naan coppet dara, police bi lu muy fayee ko ñu ne ko coppet dara, gendarme bi lu muy fayee ko ñu ne ko coppet dara. Nga dem jëndi dara, keroog rek laa jot sama facture kii Senelec, ñu defal ma TVA pratiquement 11 000 francs yu ma war a fay TVA. Ñu jël, ndax Senelec su jëlee xaalis boobu 11 000 francs yooyu ma war a fay TVA, da koy jël yóbbu ko trésor public. Ñu jël sama 11 000 francs yooyu, maa ko liggéey, maa ko moom, ma war kaa fay ndax TVA la. Ñu jël sama 11 000 francs yooyu dajale ko dem jox ko Youssou Ndour, ne ko aide à la presse. Mu jël journalam, teleem, su journalam bindee lu dul dëgg, kooku Mamadou xaw ma leen revue de presse ko TFM daf ko jàkkaarloo, ñuy werante waxu dof. Ba tax aide de la presse bi nga yor plus de cent et quelques millions ñu jox la ko ci alalu Sénégal yi, nga ne doo fay impôt. Youssou Ndour yaay kan? Fekkee ma ci boole. Bouba Ndour foofu muy toog jàkkaarloo, du xam-xamam moo ko fa teg, frère Youssou Ndour moo ko fa teg. Tellement de choses yu ñu war a wax, wante hélas su leen wóoree ne impôt bi duñ leen ko lebal, may moom xalaatuñ ko te da ngeen ko fay. Su loolu weesoo, ma yaakaaroon ne la licence suñ la ko joxee dafay nekk affaire boo xamante ne nii munoo kaa jaay, munoo kaa maye, munoo kaa able. Comme man suñ ma joxee passeport, comme man suñ ma joxee sama carte d'identité, comme man suñ ma joxee sama certificat de mariage, du ma ko jaay, du ma ko able. Su ma sëy tasee, certificat de mariage bi day jeex, day disparaître. Mais doone ah, man kat sëy naa ba tas, sama certificat de mariage dama koy jaay, soxlaatuma sama carte d'identité, dama koy jaay. Ma yaakaaroon ne licence bi noonu la. May mën a Ndour Faye, yow nga ne dangaa jënd licence, te du li may wax ngeen ni ñu jiite patron de presse yi, licence kenn du ko jënd, parce que suñ lay jox licence dafa am critères yu ñuy xool. Mun nañ xool yenn critères yi mu nekk ci man, ñu jox ma licence, man ma dem bëgg kaa jaay, mais ki ma koy jaay, est-ce que am na critères yooyu? Ñu ne leen yéen presse bi, su ngeen bindee ba pare, comme li ngeen di wax Sénégal yëpp a koy dégg, pour bañ mu jaxase, jël leen benn ngeen déposé ko archive, yóbbu intérieur, yóbbu fii, yóbbu fii. Su ko defee ñu saytu ba xam ndax lii mën naa génn. Ngeen lànk kat daaral ne du ngeen ko def, ba pare taxaw ne da ngeen di pelloog réew mi. May wax ngeen ne da ngeen di def journée sans presse. Lan moo nekkoon seen objectif journée sans presse? Ndax xam ngeen ne réew mi moo leen wëccu, mais da ngeen ne woon les autres pays dits développés, te ma koy def entre guillemets parce que ils n'ont jamais été développés, beaucoup de ces pays-là usent de la richesse de l'Afrique qui était jadis dirigée par des présidents qui manquent de patriotisme. Ñu ñëw jël seen richesse yooyu yóbbu seen réew. Lu koy wone mooy canal ñàkk ñu xaalis, chaque mois nit ñaa ngi gën a abonné, soo fayul minuit ñu coupé ko. Ñu ne ñaata yu at fayuñu impôt biir réew ñu nekk ci. Ngeen ne léegi da ngeen di def kii nu mu tuddati, journée sans presse. Su ko defee la communauté internationale, gis nga la communauté internationale, njiit yu ñu am fullaak fayda lañ leen woon ci dëgg rek. Suñ d'accordul la ñu naan d'accordu leen, mais yéen fan ngeen amee gàcce mooy communauté internationale bu ñuy traité seen journée sans presse, dañu ne non paiement des impôts. Te dëkk yooyu yëpp ku fa fayul impôt dañ lay tëj, waxuma la topp la de, dañ lay tëj kaso.
Ñu am fonction publique boo xamante ne nii ay 250 000 personnes la woon y a de cela 3 ans. Kon suy yegg 260 000 rek tey doog a yegg. Ñooñu rek dañoo mën a jël impôt yi di ko fay, parce que le fonctionnaire moom moo amul ndey amul baay, ndax moom suñ koy dagg impôt yam balaay xaalis bi di yegsi ci bankam, état dagg na ci impôt yam. Waa privé bi ñu ne dañuy dajale say impôt nag, nga dem TFM, GFM, groupe GFM, kooku lu mu wax? Mu ne waa damay dagg impôt yi samay liggéeykat, waaye au lieu ma verser ko trésor public, dama koy jël utiliser ko feneen. Loolu du détournement d'objectif, du sàcc, danga kaa moom. Mu ngi mel ni man ma yor sama natt, sama tontine, ma ne leen weer 100 000 la, 10 personnes laa jël, ku nekk su tegee 10 000, 10 000, 10 000, ma teggil kenn, ma dem ramasser 10 000, 10 000 yi ba mot 100 000, ma ne dañ maa coupé courant, dama koy fayee courant ba pare am ñàkk jomu toog di ko nettali. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, yal nañu Yàlla musal ci ku ñàkk jom, ndax ku ñàkk jom danga dul am dara looy jomb, danga dul am dara looy rus, danga dul am rusukaay, danga dul am rasu. Loolu moo dal suñu presse bi. Su loolu yëpp weesoo nag, ñu ñëw ci Moussa Bocar Thiam. Xam naa Moussa Bocar Thiam moom mooy ku dotam ki rek, ñëpp xamoon nañ ko, nekkoon ministre xaw ma de l'information, de la communication ak xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Dotom, impoli, raciste, dotom mun ta wax, jarut ma koy prouver, yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Impoli, suy wax di góox lex yi, ay dañ koy tëj, dañuy nangu licence bi, ko koy raciste, dem wuru soogi naan waa yéen laay waxal, amul duma amul Moussa Bocar Thiam laay xaar, da ngeen di votel kii Amadou Ba, su ngeen ko votelu di menacer doomu aadama yi. Yow Moussa Bocar Thiam, yow la ñuy laaj, ndax man moom tey damaa yeewu rek sel moo jommi. Yow Moussa Bocar, yow la ñuy laaj. Site internet yi nga créé ne da nga leen a jox aide de la presse, xaw ma ay télé lañ, xaw ma rajo la, am na benn Dakar Arabe, xaw ma kenn xamul tur yi sax doo ko mën a wax. Alal jooju fu mu dugg ba ngay tëlli tëlli di fëgg dënn dem di couper signal Walfadjri? Sénégalais yi, Walfadjri woote ndimbal, te mooy seul télé bu ko sañ a def. Walfadjri dong moo sañ a ne damay woote ndimbal. Mu woote ndimbal, ma jël sama 1000 francs, kee jël 100 francs yam, kee jël 10 000 am, jox ko ko, ngeen bloqué waat ko ndax soxor guuxi lex. Su ko defee ñu lay invité. Yow aide de la presse bi, xam nga dangaa bindoon autre, ñëpp xamoon nañ ne bés boo waxee autre loxo dar gémmiñ, sa autre bi nag wax nga ko loxo dar gémmiñ. Yéen waa APR da ngeen di tëddi kaso balaa may dee, ngeen ne chasse aux sorciers. Borom kër gu nekk këram ba gis dëmm na fa salaamaaleykum wala jinne na fa salaamaaleykum, doo ko dàq. Soo ko mënee sotti, bu leen ma wax loo de, bu leen ma wax loo. Borom kër gu nekk këram ba jinne na fa salaamaaleykum, mu dàq ko, def cuuraayu jinne ak cuuraayu dëmm, musu ci seytaane. Seytaane ngeen, naa fekk ngeen jël alalu réew mi di ko pasar pasaree. Ku nekk rek, média bu nekk rek ne maa gën a mun a wax wax ju ñaaw, maa gën a mun a saltel deru Ousmane Sonko, ñu jël alalu réew mi di la ko jox di ko foye. Ministre yi foqalee foqalee foqale ba ku ciy lekk ganaar tayal nga kaa sukki ndax foqale. Li ngeen yàq ci réew mi golo mënu kaa yàq ci tool. Ah, léegi nag dem ngeen son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye miy dagg seen xol, ndax da ngeen ne woon ku tuuti la. Un jour mis nañ ko invité jàkkaarloo ak ku ngand kooku dof boobu Birima, may ko mu wax. Au lieu que réalise kii bi kuy def émission bi dagg ko ne ko waxal, déedéet, mayu ko mu wax. Parce que boobu loolu lañ leen waxoon, ku ngeen invité bu leen ko bàyyi mu wax. Ñun waa ku ñu invité, ñun waa Pastef, ku ñu invité ne doo ñu bàyyi nga wax, ñu taal suñu laay wax lu leer nañ. Te li may wax nii amul lenn lu ma ci inventé, te yéen seeni wax ay sos la. Moussa Bocar Thiam, ana sunu alal bi ngay jàpp sénégalais yi di leen menacer, couper internet bi. Je me rappelle très bien jour bu ñuy jàpp le président Ousmane Sonko, jour boobu daf may fàttalil rek, daf may fàttalil rek tëraayu bàmmeel, wala daf may jox sama xel mu yóbbu ma rek ci tëraayu bàmmeel, tellement que dafa métti woon, lu bëree bëree daanandoo sama kaw. Dama naan ay waay, maa bàmmeel du nii lay wéetee. Noonu laa automatiquement ma xalaatee ko. Pourquoi? Parce que jour boobu suñu secteur bi ay quelques kër nii rek nekkutoon sax coupure générale, dafa amoon panne. Mu nekkoon après tam xarit, mu am panne, ñu dem ci ngàpparu bi, ñu ne boîtier boobu ñu ko war kaa defaree mbuur lañ ko war a jëlee, ak taw bi mënuñ ko faa jëlee, courant coupé déjà, amuñu courant. Li ngay def sa frigo yëpp commencé yàqu, mu nekk premier problème. Deuxième problème, munoo woo kenn, sa téléphone fay na, nga dem ca boutique ba chargé ko pour.
Comme man sama jëkkër nekkul Sénégal, woote ku nekk xam nga ne soo amul internet, woote extérieur dafa cher. Nga jënd benn 3000 ne naa dégg baatam pour dalalee ko sama xel. Ci diggante naa dégg baatam bu sama benn copine, ma koy saluer au passage, Fatou Seen, woo ma ne ma: "Daado, noo def? Ay waay Daado, noo dundee mbir mi?" Ma ne ko: "Ban mbir?" Mu ne ma: "Yëgoo lu xew?" Ma ne ko: "Man damaa yëg dara lu xew tey. Courant dafa coupé, internet aw ma ko, sama kii bi sax, sama portable bi sax, damaa dem ba ci bitig bi nekk sama koñ, ma daal di ko fay chargé. Lu xew?" Mu ne ma: "Jàpp nañ président Ousmane Sonko, tas nañ parti bi." Ma ne ko: "Loo may wax nii?" Bëgguma sax yàgg ak moom téléphone, ndax bañ naa sama téléphone déchargé, te xam naa ne courant coupé nañu, te boobu guddi jot na, xam naa ne courant suy ñëwaat suba sa la, te wóorutoon sax suba sa mu ñëw, parce que dafa amoon benn boîtier boobu manqué. Ma tëdd sama kaw lal, dëkk nekk ci lëndëm, munumaa woote téléphone ndax sama portable laa bëgg di ko utiliser, te xaw ma lan lañ may woowaat wax ma ko. Moo tax bëgguma am benn communication, ndax su nekkutoon ne sa courant coupé wul, nga jël sa téléphone woo kenn, ngeen di waxtaan, sa xol xaw a belli tuuti. Xamoo information yi, télé yi di musique di ñu saboté. Damaa toog ba ci Yàlla wóor na Cheikh Ibrahima Niass, ma ne: "Waaw, maa du bàmmeel nii lay wéetee, man kenn sama kër, xanaa ak sama xaj." Te xam naa ne bés boobu nu ma tuuree samay rongañ, junnee junney sénégalais noonu lañ tuuree seen rongañ. Ngeen xam naa nag yéen ministre yaak DG yaak ñi moomoon réew mi, wala ñu jàppoon na ñoo moom réew mi, dajaloog seeni jigéen, dajaloog seeni diryanke ak seeni miniket, teg seeni ndox, ndoxu tubaab bi nag laay wax, di naan, di keñ-keñi, naan on a gagné. Ngeen yaakaar na rongoñ yooyu ngeen tuur yëpp, góor goo xam ne waxoon na ne sama dund duma ci dem kaso, ndax xam na ne sàccul, fenut, luubalut, ngeen jël ko teg ko ci kaso bi. Su ngeen di yóbbu nit kaso sax, da ngeen ko yóbbu dans des manières humiliantes. Au lieu ngeen ñëw rek kii ko, enquête ko, yóbbu ko, déedéet. Déjà le mandat de dépôt était systématique. Dafa mel ni dañoo joxe liste rek waa Pastef yi, ku ñëw na nga ko yóbbu, retour au parquet. Commissariat, am na commissariat boo xam ne xaw ma central la, xaw ma plateau, ku fa jógee ne kaña yi, kaña yooyu dañ leen mënta rey, dañu mënta wut ay produits, xam ne ay doomu aadama la ñuy jàpp. Ki nga jàpp, il est présumé innocent, nga jox ko minimum cëru doomu aadama. Dafoo leen ko, mais retour au parquet pratiquement une semaine. Nit gaañu sax ñu placé ko sous mandat de dépôt. Lan nga def? Manifestation non autorisée, participation à un attroupement rebelle, ñaña ñi ñaña ña, même chef d'accusation yi ba xale yu gën a ndaw sax mokkal ko, maîtriser ko. Ngeen jël tëj, du ngeen ci am benn yërmande. Boobu temps seeni doom ñu ngi leen naan: "Papa, non, cette année-ci je ne veux pas aller à Dubaï, je veux aller au Canada." Ngay ànd ak seen doom di bootante, di reetaan, ñu naan: "Xool ko, c'est un papa poule, dafa bëgg ay doomam." Dema dema dem ba Sénégal mel ni ku bokk APR moom doomu aadama la, dañ ko war a protéger jabaram, dañ ko war a protéger jëkkëram, protéger ko doomam. Ku bokk Pastef vaurien nga, xamoo luy métit, mun nañ tëj sa ndey, mun nañ tëj sa baay, mun nañ rey sa doom. Ki seen reewaande ak seen bon ak seen soxar, ku ci mel ni Mamadou Massaly, man tey damay waxi tur, nañ ca dem. APR da ngeen ñu may jàmm, du yéen a ñuy opposé naan ku ci dee sax duma la jaale. Ban bon moo indi loolu? Ngeen ñuy keŋ-keŋee, di ñu ree, di indi suñ, di dindi suñu sutura. Jamais ci état Sénégal Macky Sall day tëj, tëj na paa, tëj na handicapé, tëj na ku gaañu, tëj na jigéen bu ëmb, tëj na fœtus, tëj na xale bu am 3 mois, amul kum ñàkk tëj. Su nekkee dañuy def survol de l'actualité, ñu ne affectation yi ndax punition la, muy Maham Diallo, Mamadou Seck ak keneen ka fàtte naa turam bi sax. Loolu du punition de, ndax Tamba dëkk la comme dëkk. Man mi, mon père est originaire de Tamba. Mais xam nga lan mooy punition? Saa yi bu ñu naan justice bi dafa feebar, suñuy cité dañu naan Maham Diallo lim def ci dossier bii baaxul. Suñu nee justice bi dafa feebar, suñuy cité dañuy dem jël Mamadou Seck daal di ko cité. Loolu man je pense que c'est la plus grande punition. Muy doom, muy jabar, muy mag, muy rakk, muy soppe, mën nañ la bëgg ndax deret bi ngeen bokk, mais soppuñu la, parce que nit ki pour nga sopp ko foog jikkoom neex la. Mamadou Seck jàpp doomu aadama yi leen mandat de dépôt nii sans problème. Maham Diallo ci li Ousmane Sonko wax taxaw naan psychopathe. Man dama ne Sénégal képp koo xamante ne nii góor ak jigéen ñoo la jur, kenn gënul kenn. Yow nga dem jàngi droit.
Ousmane Sonko dem jàngi droit, nga décider def magistrature, moom mu dem décider def ENA. Quelle base nga war a taxaw di wax nit ki psychopathe, jàpp doomu aadama yi di leen xas, di leen wax ay terroriste? Mais Macky Sall la ko jiite. Mais Macky Sall, lu ñuy wax lu réer ci juddu feeñ ci jikko, te tuut du tayeef. Soo jékki-jékki de puut mooy doxat yooyu nga xam ne da ngay jékki-jékki rek génn ci benn, du tay kii la, du tayeef, dalaa rëcc. Mais soo ci bëggee ne mbaraj puut mbaraj puut, yabaate la ak ñàkk jom. Macky Sall daf ñu woon les signaux forts ki mu doon signaux fort, won ñu koo xamante ne nii du gor, signaux fort won ñu koo xamante ne nii jikko jaam moo nekk ci jikkoom, won ñu signaux fort nañu ko bon la, won ñu signaux fort nañu ko amul dignité la. Waaw, moo tax suñ ko nee yow 2012 kese nga gagné élection muy dëgg. Li ma wax nii nag, man du ma wax nii rek comme journaliste yi ni ñu koy defee di xaste rek, déedéet. Dama leen daf ñoo woon signaux fort nañu gorewul. Dañ kaa fal premier ministre, fal ko président assemblée nationale, mu mer di yóbbu di defar partem, di def déclaration de patrimoine, am naa 8 milliards. Foo ko jëlee? Mu ne Ablaye Wade dama ko may. Ablaye Wade sax mënut am 8 milliards, lu mu liggéey may ko 8 milliards. Ablaye Wade ne ko du dëgg, mu sëgg jàll. Moo tax ma ne gorewul, ma ne amul jikko gor te jikko jaam la yor. Lan moo tax mu am jikko jaam? Ba muy takk jabar daa dem ca séeréer ya takk jabar, bu mu soxlaa meer dem ca séeréer ya ñu fal ko meer. Bu mu faloo jikko may ko mu créer ñu neddo ko baddum. Ndax tey jii bambara bi soo nekkul bambara ñu ne la nit mbokkam nuñ koy waxee doo ko xam. Nga nekk joolaa ñu ne la nit mbokkam nuñ koy waxee doo ko xam. Nga nekk séeréer ñu ne la nit mbokkam noo koy nit mbokkam nuñ koy waxee doo ko xam. Pourquoi? Parce que séeréer bi dund ko, joolaa bi dund ko, bambara bi dund ko, même pël bi sax dund ko. Macky Sall ñëw indil ñu neddo ko baddum. Dematu ci séeréer ya de, bu mu fa takkee jabar nekk fa meer, daw na ci pël ya ne leen neddo ko baddum. Ñu jël neddo ko baddum teg ko ci réew mi. Lu Sénégalais yi seexlu, lu Sénégalais yi tourné le dos na ko du am. Séeréer laa, joolaa laa, pël laa, tukulóor laa, julit laa, catholique laa, laayeen laa, tijaan laa, murit laa, mais tout simplement sénégalais laa, tout simplement africain laa, tout simplement doomu aadama laa. Doomu aadama laa bëgg mu nekk ci jàmm. Macky Sall dañu déedéet, loolu amatul de. Léegi man damay ñëw indi la neddo ko badum ba nga xamante ne nii bambara bi, joolaa bi, séeréer bi, Sénégal koo wax mu ne la neddo ko badum, xam ñëpp xam nañ ko. Loolu moo tax man la amoo jom, amoo rusukaay. Ndax soo amoon jom da nga xam ne pël yi kese voté luñ la woon. Te pël yi nag nekk ñu baax, ñu ci gën a bëri nekk ay taalibe cheikh yu set wecc, jàng alxuraan, nekk suñuy sëriñ, amuñu benn problème ak pël yi. Gis nga li nga doon def noonu, pël yu bëri ñoo la gën a contre ñun. La preuve, suñu coordinateur pël la, Adjuma Sow. D'ailleurs ma félicité waat ko ci nomination bi, monsieur le ministre. Pël yu bëri jéppi la, ñeneen ñi di tëlli tëlleeg yow. Ma ne la amoo fit, boole nga ci fit ak tapet, parce que tax waaye je fais partie d'une lignée guerrière. Lignée guerrière dignité la, lu ma koy waxee, personnalité la, honneur la, mbirum deret la. Nga ne sama moroomu jigéen ma song, damay jàkkaarloog moom song ko. Sama moroomu góor ma song, damay jàkkaarloog moom song ko. Dañ maa song ci politique, damay def réponse politique. Mais guerrier boo xamante ne nii sa réponse politique mooy làqatu ci ginnaaw police, dugg ci ron lalu gendarme, jël justice utiliser ko pour fayee ko fa nga nekkee tàppet. Dañ laa fal mars, avril, mai, nga ne CREI yi cour d'enrichissement illicite, 25 personnes ñu ne la moom ngay topp, kenn nga ci jàpp muy Karim Meïssa Wade. Bien vrai que Karim moom man gëm naa ne alalam jooju lewut, mais munoo ne 25 personnes nga jàpp ci kenn, gëmm gëmm nga daal di ko tëj, pare jékkee-jékki exilé ko. Biñ ko exilé ba pare daanu ci Khalifa Sall. Képp ku la musa nar a sonnal ci politique, làkkatu nga ci ginnaaw police, ginnaaw gendarmerie ak ginnaaw justice. Parce que ku bëgg a manifester nga woo police ak gendarmerie ñu ñëw, da nga leen di yërëm sax, ñu takk seen yu diis yooyu. Justice ñëw, ñu jox ko Mamadou Seck mu mandat de dépôt ko, yóbbu la instruction, tijji information judiciaire. Amoo yërmande. Ñu ne waat nañ ca dem. Ousmane Sonko daal di jóg, long la large la, xool la xàmmee la, Yàlla yónnee ñu ko, mu ëpp la fit, ëpp la juddu, ëpp la jaar-jaar. Nga jël sa police, sa gendarmerie, sa yëpp, mu ne ma tàllal naa sama loxo askan bi, wóolu naa Yàlla, tàllal loxo askan bi, askan bi gis ko xool ne góor la, Garmi la, ñu topp ko. Nga ne leen ah, askan bi day dof doflu, dinaa leen rey, tëj leen, torturer leen. Après ngay dem nga ne baal naa sama bopp. Yow Macky Sall, xanaa xamoo ne am na ñaawteef yoo xam ne soo ko defee dañ koy def crime contre l'humanité, dañ koy def génocide, dañ koy def yoo xamante ne nii kenn du ko amnistier. Ba pare ay at lu mu jàll jàll dañ la koy àtte, te yow loolu kenn du la ko jàngal. Hissène Habré ñaata at la nekk Sénégal? Wade bàyyi ko fi, Diouf bàyyi ko fi. Yow bi nga ñëwee moom nga njëkk a lijjanti, tëj ko ci kaso bi, parce que da nga nekk njiit goo xamante ne nii soo ñëwee sa biir réew di bipp ni gaynde, soo demee ci tubaab ya nekk muus wala nekk ganaar guñ sotti ndox. Macky Sall, lu koy wone? Xanaa xam nga ne Yàllaay Yàlla. Su nekkee yaa ngi may seetaan wala ku la xam wala waa APR, waa APR, he, partagé leen nag gaaw. Waa APR, partagé leen. Yéen a ngi naan waaw, kii léegi dafa am fit. Waaw, dañoo am fit. Buñ fexee ba débarrassé woo koo xamante dafa bon, xolam ñuul, ci lañ am fit. Macky, 5 mois ca ginnaaw rek, su ma la noonu ma Macky sa làmmiñ rëy nga, nga yónnee ma waa dikk ñu ñëw jàpp ba pamti pamtee ma, mbéj ma, dégg sama perruque, nga sànni ma Mamadou Seck mu mandat de dépôt ma, ñu yóbbu ma Liberté 6 wala Rufisque, fàtte ma fa. Nga wax ko waat GFM, ñu ne jàpp nañ terroriste Dado Camara, Mamadou Mouhamadou Ndiaye xaw ma, revue de presse mu bismillah. Tey Dado Camara jàngalekat la tegoon boppam, waaye du jàngalekat, terroriste la. Daal di ma revue de presse le verdict, ñeme gàcce bind ma, ndax ñeme gàcce weesuwul ñëpp xam résultat yi nga xëy bind Amadou Ba gagne dès le premier tour. Xol bu sedd laay waxee tey. Macky yaa ngi tekki woon dara ci réew mi, ñuy waxee yow nu mu la neexee. Macky Sall amut luñ ciy nëbb. Duñ la woowatee Ndafa, duñ la woowatee Jimboori, duñ la woowatee Soxna Batoor, dañu naan Macky Sall jëkkëru Marième Faye Sall. Balaa ñu naan Macky Sall yi bëri na, ancien président de la République ba nga xam ne yow la ñuy wax, ñu ne la amoo ngor, amoo dignité, amoo valeur, soxor nga, bon nga. Say mbokk di ko gis, say partisan di ko gis, te doo ci mun tus. Moo tax nga waroon a xam ne doole Yàlla rek ay doole. Ku la dem Macky Sall waxul am toora sax nga daal di ko tëj. Waa APR, partagé leen. Gis nga nag, foofu laay jeexalee. Son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sunu président boobu, son excellence Ousmane Sonko, monsieur le premier ministre, parce que il est le président de Pastef, amul lu ñuy xaar. Su yeboo nañu ne dañoo fayantoo, su yeboo nañu ne dañoo ñëw pour tëj, lu leen neex nañu saf. Alalu réew mi nañ ko gokki, ñi yàqoon seeni der nañ ko defaraat, fi ñu taxawoon fenal waa Pastef nañ ko defaraat, fi ñu taxawoon saaga mag ñi nañ ko defaraat. Bépp délinquant fiscal daañ la jàpp, da nga fay. Soo deful nangu ñu nangu sa licence télé, tëj la ci kaso bi. Di xaar na ngeen manifester, ñu ngi koy xaar de. Bu leen foog ne nag damaa ne ñu ngi koy xaar, c'est parce que dañ lay gat sa gat sa ak yéen. Ah déedéet, ñoo weesu gat sa gat sa ndànk. Militant APR yi, ñun militant Pastef yi ñoo weesu gat sa gat sa ndànk. Xam nga lu tax? Bu leen fàtte ne Macky Sall ca bonam, ca soxaaram, ca iñaanam, dafa jëndoon lacrymogène yoo xam ne OMS accrédité wu ko woon, parce que ku nekk xam nga ne sooy jënd ay yoo xamante ne ni c'est pour réprimander la population, dañ koy xool ba mu mën a rek réprimander nit ñi ba ñu daw, te bu mu leen gaañ, bu mu am ay njeexantal ci seen wàllu santé. Mais lacrymogène yi, ñu bëri na nañ duñ ko utiliser France, ñu bëri ne nañ répondre aux normes de l'OMS, Organisation mondiale de la santé. Ki sa bon sa soxoraay nga ne ñii ay sénégalais lañ, ñee duñu ay sénégalais. Loo leen def ci lu bon ndaw na na gën a rëy, nga jënd ko. Mais Yàlla nattu la ba nga ko jëndee, balaa moo jeex, balaa moo jeex nga jóge fi. Lacrymogène yooyu nag suñu xaalis réew la jaroon. Duñ ko sànni, duñ ko maye, duñ ko gas, duñ ko suul. Dañ leen di xaar ngeen woote manifestation ba jaay gi reewaande, ñu sànni leen ko. Te yéen sax xam naa lacrymogène yi dina sakkan, ndax ay tàppet ngeen, militant APR yi. Benn lañ leen di sànni, jàng ya tas. 4 mois ngeen dajaluwaat fit, boole seen fit, def cotisation fit, woo Amendoo mu cotiser fit, woo Abdou Nguer mu cotiser fit, keneen ki doon cotiser fit tamit, Ahmed Suzanne Camara, mu ngi ca kaso ba, Bah Diakhaté mi doon cotiser fit mu ngi ci kaso bi. Ndax yéen pour ngeen def manifestation da ngeen di woon tontinu fit. Amadou Ba moom amul fit bu muy cotiser, xanaa mu cotiser 0,001%. Su ko defee, su ngeen defee seen tontinu fit ba am 10%, daal di ne waa nañ dem. Xam nga 10% nag dafa bëriwul. Su ko defee ñu jël benn lacrymogène sànni leen ko, ngeen tasaaroo. Mu di leen neex ak di leen naqari, Pastef toog fii di gouverner.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, su paree Seydina Ousmane Sonko jël. Su paree, pourquoi pas Mohamed Sagna di Guy Marius Sagna, te ci élection yu leer population Sénégal jinne jommalu leen, dëmm waaju leen a lekk ba ñuy lijjanti waat APR. Ngeen dem élection législative, ñu duma leen, damm seen digg, jël assemblée bi rafle ko. Ces opposants mannequin nag, waxuma ak ñoom, ñoom Thierno Bocoum ak ñoom Bougane Gueye Dany naan yow sax man nit nan ngay ñàkkee dignité nga taxaw naan montre bi ma jënd mun na hypothèque, soo ko tegee mun nga ci am kër, alors que ñu ngi lay topp impôt. Thierno Bocoum moom, comme il est mannequin, wooy temps Macky Sall, Macky Sall dafa sadique, su ma génnee daañ ma woo, daf ma garde à vue, mandat de dépôt, non du ma wax. Mais comme que Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ay gentleman lañ, ñoom dañu naan non, foog opposition am nga ne ah ñii nag moom mën naa leen yen lu diis. Ñun ku ñu mës a yen lu diis, yenneeku nañ ko, doublé ko, yan la ko. Ñun waa Pastef. Abdourahmane Sow, maa ngi lay gis nga ne ah bon, xaw ma ah bon ci ban côté nga ko waxee, mais boo ko waxee rek noonu la. Mariam Sibo Badiane, nuyu naa la, ziar la. Janke Badiane, yow gëj naa laa dégg de. Kon fii laa waxoon damay yem ak yow, damay yem parce que dama kaa muña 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 muñ. Tey bu ma gis tey liste aide de la presse bi, damaa jommi di manipuler. Xoolal rek, tey rek maa ngi saat benn vaaru kii nu mu tuddati, Maïmouna Ndour Faye, ne na agressé woon nañ ko fi pare noonu la doon def. Waaye yéen, ana capitaine Dieye? Ana capitaine Dieye? Suñ nee nii rek Maïmouna Ndour Faye invité ko, muy wax naan ay géopolitique, géostratégie, ñaña maaxaala ay journalistes yu koy interroger xamuñu dara. Maïmouna Ndour Faye naan ni mel ni na seen jooy këpp ci yéen de, na seen jooy këpp ci yéen. Ñun duñu jooy, duñu xoñ xojal ronkoñ, dañoo jàkkaarloo woon ak yéen bi ngeen amee police, am gendarmerie, am justice, am seeni saagakat. Koo ne nii mën a chargé de mission 150 000 lañ koy fay. APR yi dof yi ñu bëgg a doon waan waaw, fayuñ ko guinéen, fayuñ ko malien, mais dafa normal ñu fay nit 150 000 pour nga nekk ci TikTok bi di saaga. Ana ngeen yéen ñëpp ay découragé. Pape Malick Ndour, nii lañ la amee àllay parce que yow kii nu mu tuddati sax, kooku ñu gaañoon waaye torturé ko ba def photo Touré, sama mbokk Touré Kunda boobu, ab pas Abdoulaye Touré defe naa, dalaa accusé ouvertement, dalaa accusé ouvertement. Nervi yi dañ leen a gis ba pare sax. Yéen journalistes yi, wax dëgg Yàlla, man daal nit da ngay xam nit, parce que yéen fi ngeen toog, police nationale génn def conférence de presse di wane ne nervi yi bokkuñu ci ñoom, wax a wax ba pare, France 24 génn wax le contraire, ngeen ne non, France 24 dañoo mere Macky Sall moo tax mu changé kii bi. Léegi tey ñun France 24 su ñëwee jox ñu information ci ne da ngeen a def journée de la presse, ñun tamit mun nañ ne da ngeen def journée sans presse, dañ leen a def nii, dañ leen def naa. Ku koy gëm, on peut se dire que France 24 day dox par rapport ak avantage am en Afrique. De toute façon ñun RFI, France 24, LCI, CNews, on n'a pas ce problème. Nous sommes des personnes décomplexées. Xam nga lan lañ am problème yi? Jël suñu bët yi ne ko jàkk ci Seydina Ousmane Sonko, ne ko jàkk ci son excellence Bassirou Diomaye Faye, ne ko jàkk ci mbooleem DG, ne ko jàkk ci mbooleem député, ne ko jàkk ci mbooleem ministre, xool ndax li ñuy def doy nañu. Suñ gisee ne doy nañu, ñu tàccu leen, ndax tàccu day yokk waa góor. Suñ gisee ne doyuñu, ñu ne leen fii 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 jubbanti leen ko, ñu jubbanti ko ci njëkk ak teraanga, ñu jël réew mi teg ko ci développement. Yéen nag ñu bàyyi leen, su ngeen defee jébaane national pare def jébaane international lay lan mooy wone ne waa kañ bii laa gënoon a nar a fàtte. 7TV la xaw ma ITV, damay fàtte tur yi, mooy bu bubsi bi di nekk. Xoolal kooku sant Fall, saaga sénégalais yi. Maaxaalaa su ñuy wax dañu naan lii problème mu deret la, mais su nekkee sa deret baaxul doo xam sa maam, wala su nekkee suñ la fàttalee kan mooy sa maam nga bënn say bët di jooy, wala ku la ko fàttali nga xeex ak moom, da nga yaakaar ne maamu jàmbar yu noonu lañ mel. Yow ñu lay wax affaire Caaroy 44, Ibou Fall, nga taxaw ok say tuñ, guddal sa kanam, jël sa baat dugal ko ci ginnaaw noonu, ay français yu doon jotee ak ay français la, di saaga sunuy maam, di xas sunuy passé, di ŋàññ sunu histoire. Su nekkee ne sa maam deful benn jaloore, soo sañoon kenn du ko tudd. Su nekkoon ne sa maam ku fekkee époque am su koy nettali jaral na la xeex. Ah yow nag loolu clamé ko Yàlla. Caaroy 44, ay sénégalais yu am dignité, am personnalité, ni nga ko waxee du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Ibou Fall, Mag da ngay rus a wax lu dul dëgg. Mais soo munta wax, même sax sooy fen sax, nga bëgg tuuti sa réew, tuuti patriotisme, bëgg say maamu réew. Caaroy 44, ku nekk xam nga ne on était dans la colonisation. Sooy dem armée, duñ laaj ci yow ndigal. Suñ la yóbbu nga xeexi, duñ laaj ci yow ndigal. Ñooñu dem xeexi pour la France, ils ne sont pas morts pour la France. Ngay wax nga naan waaw, ñoom daal ay tubaab yi doon xeex ak ay tubaab lañ. Waaw, ñoo ko signé woon noonu. Jàpp say nit der bu ñuul bi nii di ko xeeb. Demal xeesali, demal nga xeesali, jël sa karaw yi def ko seen karaw yooyu, te nga changé ibu bi, delloo ñu sunu ibu, delloo ñu sunu faal, dem tudd seeni tur. Ku nekk xam nga ne Caaroy 44, France moo nekkoon di tooñ, di songu doomu aadama yi, foog na am na doole, mu dema dema dem ba dooleem rëccu ko, mu jël si ay noir, ay africain. Te soo gisee ñu naan les tirailleurs sénégalais, parce que le Sénégal était la capitale de l'AOF, Afrique occidentale française. Donc ñëpp fi lañ doon daje, ñu yóbbu leen France, ñu xeexal leen ba gañeel leen, di laajte nag ay indemnité ak ay salaires yu ñu leen war a fay, ñu indi leen fii, rey leen rey bu gën a ñaaw, rey leen rey bu gën a métti. Macron toog ci yabaateem, xeetu yabaate Macron xaw ma lan la, mu naan dañuy reconnaître six wala sept wala huit, ba pare ne mort pour la France. Déedéet, dee pour la France mooy ñun ñu demoon, ñu jëloon sénégalais yi, ñu dem xeexali France, dee fa. Loolu on va dire mort pour la France, parce que ci xeex bu concerne France la sunu maam deeyee. Mais ici c'est pas mort pour la France, c'est tué par la France, parce que xeex nañ ba Yàlla muccal leen, ñu ñëw ba Sénégal ñu rey leen. Kon c'est pas mort pour la France, mais c'est tué par la France. Macron président boo xam ne tekkiwul dara réewam, tekkiwul dara ci benn réew bu jox sa bopp fayda, ngeen bëgg kaa défendre wala ngeen bañ Ousmane Sonko, xiir yenn opposants yi wala yenn journalistes yi wala yenn chroniqueurs yi ñuy bëgg naan waa les 80 morts d'abord. Non, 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 non. Le passé féconde le présent. Démbay jur tey. Soo gisee ñun sunu hymne national suñ koy chanteloo, mu kenn du bënn ay bëtam di jooy, kenn du ko yëg sa biir xol. Pourquoi? Parce que nekkul suñu dund. Tey su nekkoon hymne national bi, dañ ciy wax Cheikh Ahmadou Bamba, résistance pacifique, wax ci ñooñu kañ ñu aux libertés, ce qui ont, da nga koy sentir, du ko yëg. Mais hymne national Sénégal, man su ma koy dégg, dama koy déglu parce que c'est l'hymne national de mon pays, mais du ma jox benn sens sensation émotive. Ñu waxaat ci dara. Waxoon naa damay teel a pare, mais mënumaa teel a pare. Ñàkk a xam àddina ak ñu nëbb leen seen cosaanu maam, te jéemoo leen a dox lijjanti seen cosaanu maam. Yéen a ngi jéem a lijjanti: oui, je parle bien français, oui, je parle français, anglais, oui, moi j'ai mon doctorat en droit, oui, moi j'ai mon master en sciences physiques. Loolu leen gën a intéressé xam seen cosaanu maam. Moo tax fu ngeen toog rek naan waaw, Ngagne Demba Touré dafa dawoon kekekekekekekekek. Exil lañ la wax de. Exil mooy lan? Gàddaay. Ku xool histoire Sénégal, xam sa cosaanu maam, xam ne gàddaay borom joma koy def, gàddaay borom deret bu baax koy def, gàddaay borom dignité koy def, parce que daw ak gàddaay du benn. Li ma war a tontu temps yi su may déglu émission yi ñuy wax dafa bëri. Lan mooy gàddaay? Xanaa lu nit gàtt gàtt dégg-dégg dégg nga l'exil d'Albouri Ndiaye. Gàddaay mooy nit bëgg a ñëw dal sa kaw, doole gi la Yàlla may yépp nga utiliser ko xeex ak moom, mais moom am na ñu ko ngemb bam nar laa ëpp doole, nar laa humilier, nar laa toroxal. Nga ne gor kenn du ko toroxal, sama deret jomb na toroxal, damay wuti doole. Nga dem, ñu ne la exilé na, gàddaay na. Gàddaay mooy lan? Loo xamante ni suñ ko waxee penc bi mu jox la gàcce, te bëggoo siggi sa bët yi jàkkaarloog penc bi muy xoole gàcce, nga ne man gàcce dee wala gàddaay ma ko jaral. Mais nag loolu gàddaay, ko amul dignité, amoo jom, amoo deret bu baax, doo ko xam. Ndax lu tax doo ko xam? Soo ñàkkee jom, amoo looy gedd, looy gàddaay. Gàddaay jom mooy tax nit gàddaay. Du ma nangu sama moroomu góor ñëw noot ma jël sama jabar, du ma nangu sama moroomu góor ñëw noot ma ba dootuma wax, du ma nangu sama moroomu góor ñëw def ma lii, nga ne naa gàddaay. L'exil mu nekk geste bu noble. Ngeen ñëw di caricature naan waaw dafa daw, waa kakakakak, dof bay bëgg a dee. Ñun suñu cosaanu maam la ñu bëgg. Dañuy dem chaque jour gas reen bi ba gis suñu cosaan, naan ci ba màndi, doog a tijjee ko ci àddina bi. Am cosaan baax na, man te tijjee ko baax na. Suñu amee suñu cosaanu maam, naan ko ba màndi, ñëw tijjee ko ci àdduna bi, ba tax ñu xam Facebook, TikTok, Instagram, tout ça, wax ci suñu cosaanu maam. Ku yeewu noonu ngay def. Kon Encore une fois, li ngeen di wax, waaw, Pastef ñu bëri dañoo dawoon, dawuñu de, dañoo gàddaayoon. Macky Sall moo war a am gàcce, parce que gàddaay mooy nga ñëw bëgg a jaay nit ki doole. Ñu nekk ay gor pire, nekk doomi garmi, seen deret am lu muy bañ, seen deret ñu lug leen. Ñu ne Macky Sall ku mu jàpp yóbbu la police, ñu jàpp la foofu te dafa la retour de parquet, le juge ñëw mandat de dépôt la, loolu la bëgg. Su ko defee Pastef tëj seen làmmiñ. Déedéet, ñii nañ taxaw xeex, ñii nañ sacrifié wu dem kaso, ñii amaan na dinañ dee, ñii nañ gàddaay wuti doole. Nan la ñuy gàddaayee wuti doole? Mooy dem jël projet bi yóbbu ko sur le plan international, nekk sur le plan international di tijji xel yi. Looloo taxoon ñu gàddaay yëpp gàddaay, te ñu gàddaay yëpp ñu ngi woon sur le plan international di def seeni live di tijji xel yi ba xel yi ne xipp xippaaral. Te bu xel yi ne xipp xippaaral lañ jàkkaarloog Macky Sall ne ko dootul nekk tey, dootul nekk suba, léegi léegi lañ bëgg le changement. Àddina yëpp booloo wax ak moom, ay chef am ak patron yam yëpp, ndax moom France la def chef ak patron, ñëpp booloo wax ak moom ne ko ah, bi pa yow yaay reculer de, peuple bi ne la face. Mu daal di génn Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, génne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell mi. Bi mu ko génnee, bés bi mu ko génnee, mu gis Sénégal mel ni Sénégal moo gagné Coupe d'Afrique, ñëpp génnandoo. Mu xam ne ñiy génnandoo yëpp Ousmane Sonko la ñuy votel. Ca la jaaxle, jommi te tapet. Ku ñàkk ngor soo jaaxlee jommi da ngay wor. Mu daal di décider ne xaaral ma trahir Amadou Ba, wallaay sama bopp ma la gënal duwut bañ naa la. Créer ne leen waa aal leen ma avion bi tuuti rek, ñu aal ko avion bi, mu daw ne menteng ne mes. Moo tax doomam di marié mënu fee ñëw. Macky Sall gàddaay na di, loolu dafa weesu gàddaay. Nga am sa doom, doom nu mu neexee. Yéen su ngeen ne Ngagne Demba Touré dafa gàddaay, ñu ne la Macky Sall dafa gàddaay. Nga am sa doom, doom nu mu neexee, bés bu gën a rëy ci sa doom mooy bés bu muy takk jabar wala bés bu muy am jëkkër. Nga nekk Maroc bi, nit a ngi nekk États-Unis, ñu ne la dañ laa ndayalee diw dong, wala yaag yaayama bokk, wala yaag baayama bokk, muy am jëkkër wala muy am jabar, nga dagg billet ñëw. Macky Sall soxla wu visa, am nga alal, première classe ngay ñëwee, su la neexee sa nga luyewu jet privé. Macky Sall am nga kër goo dal, amoo benn problème. Lan moo tax ñëwul ci sa mariage yu doom? Parce que tàppet nga, bukkat nga, dangaa gàddaay. Mais nag ñee dañoo gàddaay yoon ci xeex dëgg, ne sama dëgg kenn du ma ci noot. Yow nag da nga gàddaay ci jël alalu réew mi pasar pasaree ko, chaque jour xolu sénégalais yi di gën a tàng. Da nga gàddaay ci jël doomu aadama yi rey leen. Da nga gàddaay ci jël sénégalais bi nga xamante ne ni benn bopp la, dañuy tooñante naan ay sama mbokk Touré bi moom bëgg ceeb, mu ne la non non, Camara moom moo ma gën a bëgg ceeb, ay séeréer moom pël nii. Loolu lañ nga ñëwee woon, nga ñëw nga ne da nga koy diviser. Yaa ca ndaw, yaa ca tuuti, moo tax ngay gonfler, yaakaar ne yaram bu bëri ak xel bu rëy benn la. Déedéet, sa yaram mën naa bëri te sa xel du rëy. Guux say lex. Macky, man du ma la baal mukk. Man de, man personnellement baalu ma la ci zahir, baalu ma la ci baatin, dogu naa ko. Te damay ñaan su nekkee am naa dara ci Cheikh, mës naa def loo xamante ne nii Yàlla gërëm na ko, ah, yal na ma Yàlla àtteeg yow Macky Sall. Parce que nit ñi dañ doon toog di jooy, di stressé wu, tëj université, yàq carrière ay milliers de personnes, ñaari gendarme disparaître, lu mësta am. Xëy ak xëy ñaari gendarme ment ne meneng ngeen naan waaw, peut-être dañoo lab, peut-être dañoo def nii. Lu mësta am Macky Sall indi ko ci dëgëre soxaar. Kon waa Pastef yi demoon dañoo gàddaay ndax xeex dëgg, dañoo xam ne ku ñu jàkkaarloo amul xol, gëmul Yàlla, gëmul yónente bi, gënul yoon. Lan la gëm? Macron la gëm ak lu ko neex. Ñu ne ko duñ ko may toog mu ñuy rayaat, duñ ko may toog mu ñuy tëjaat, projet bi dina saay, ndaxte ñi dee doy na, deret bu sotteeku doy na, ñi nekk kaso ñoo leen war a génne, duñ dem fekki leen fa. Ñu gàddaay pour ami ndam, Yàlla may leen ndam. Yow nag dangaa gàddaay parce que dangaa taxaw seetu, gis deret bi nu mu tuuroo fees dell sa kanam, parents yi toog di jooy naan sama doom bi laa yaakaaroon, mu fees dell sa xel. Gis ñi nga xamante ne ni yaa jël sàcc alalu réew mi jox leen, chaque jour ñu wax ko, joxoñ leen baaraam te duñ ci mën a weddi tus. Gàcce, yow gàcce du la rey, gàcce taxul nga gàddaay. Nga ne ah, man nag na ma mënee woon a tëj, na ma mënee woon a rey, na ma mënee toroxaale, waaye man comme que damaa ñàkk jom, sama bés su jotee dama waroon a daw ke sëriñ ya ñaanu ñaan njekk. Ousmane Sonko waxoon na la ko, cette fois ci amul daw naan daf maa bëgg a tëj de. Nga ne man sax su ma demee ca sëriñ yi duñ ma may njekk, ndaxte musuma leen a may njekk. Ñàkk leen a may njekk moo tax sëriñ yi doyal sëkk ci yow. Daf di nag ay kilifa lañ, te kilifa du xas nit ci digg penc. Lu mu koy wax day bàyyi ba ñu wéetoo. Lu la kilifa yi wax mu dugg fii génn fii. Ñàkk a jox cër kilifa diine yi ak kilifa diine yi génn ci yow moo tax nga nekk fi ba jóge fi, yow kenn kottu kese.
Musoo gañe ci benn commune boo xamante ne nii famille religieuse la. Musoo gañe Touba, musoo gañe Tivaouane, musoo gañe Yoff ci Laayeen, musoo gañe Popenguine ci catholique yi, musoo gañe Medina Baye, musoo gañe fenn foo xamante ne nii rek, foo xamante nii rek diine samp na fa, Njaasaan gañe woo fa. Loolu rek doy na sëkk pour ñu won la ku bon, ku yées ki nga doon. Ndax Sénégal kañ xanaa su la murid di contrer, Tijaan yi bañ laa contre, su la Tijaan yi contrer, Laayeen yi bañ laa contre, su la Laayeen yi contrer, catholique yi bañ laa contre, mais ñoom ñëpp suñ mbooloo contre la nag, ku ñu tufli nga tooy, yaa bon, yaa yées, te won nga ko Sénégalais yi. Lu ma gën a métti temps yi, maa ngi dégg Madiambal Diagne ne jël nañ privilège am yëpp, mais un président boo xamante ne nii day dem di mindaanu ci réewu jàmbur dafa jar a joxe privilège. Dañoo ne président kat suñ ko falee mooy nekk le premier citoyen, moo war a uuf ñëpp, boole ñëpp, dajale alalu réew mi ba mu dajaloo, ku nekk mu jox la ci sa àq. Nga jël dajale alalu réew mi ba mu dajaloo, ñu jël 45 milliards jënde ko armement, nga jël yenn sénégalais yi rey leen ci, ñeneen ñi nga tëj leen ci, ñeneen ñi nga gaañ leen ci, ñeneen ñi nga dàq leen ci seen liggéey, la ca des nga jox ko ñenn ñu ndaw ñi ñu séddoo ko. Ñu ne président nag bu def li mu war a def su paree ngir bañ secret bi, ndaxte soo nekkee président yow da ngay xam ñaata policier la ñu am, am ñaata armement la ñu xam, xam yan réew la ñuy espionné, xam lan la ñuy dugal suñu police, suñu gendarme, suñu armée. Kon kat kii kat pour mu gën a denc ngorom, nañ fexe ba bu mu soxla dara ñu jox ko ay privilège. Mais comme que amoo ngor booy denc, nga dem ne mindaanu Macky Sall, mindaanu kii laa Macron mu lay yónni ngay dem, gone gu ndaw gu amagul sax 50 ans yu mat. Waaye Macron nag su la xoolee yabeel rek lay gis sa bët, daal di la yëpp lu ko sëpp wax la. Mooy comme Joe Biden rek, nuyoo bu mu la doon nuyu di def nii, xaw ma fu mu doon bëgg a jàpp noonu nga naan nii di daw. Vidéo seetaan leen vidéo bi, kenn du la fenal, kenn du la sosal. Léegi na nga dem nekk mbindaanu Macron, ñooy nangu sunu lépp. Yow yaa ñu war a delloo sunu alal, ndax xam naa ne li des sa àddina dootoo pauvre, ndax sàcc nga ba kontaan, waaye lu des sa àddina dootoo barke, lu des sa àddina sa xol day buuxu, ngay sa lex yi di gën a funki. Xam nga pour lan la? Parce que yow bëgg nga alal di dëgg la, mais li la gën a neex mooy buur, lu la gën a neex mooy ku la ne Macky Sall lam tooro doomu kumba cumboo bi, lu la gën a neex mooy nga xam ne ku la ne Macky Sall sa bët bi takk na suuf nga mën kaa tëj. Mais lan mooy sa naqari àddina? Mooy fii ci Sénégal la ñuy toog di la wax say xeetu bon bon, sa xeetu soxor, sa xeetu jikko yu bon, te dootoo ci mun tus. Te për nga ñëw Sénégal sa xoolal foog suñu autorisation, ndax sa fit du loo ko may. Tàppet nga am police, am gendarmerie nag, am fit dafa yomb. Xanaa man mii sax ku ma tegaloon 10 policiers, tegal ma 10 gendarme, tegal ma juge bu may tëjal, ku ma neex tooñ. Ñu naan la guerrier ci prix. Fii laa yem ak yéen, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. C'était Dado la Révoltée, comme toujours, un plaisir de communiquer avec vous. Temps yi dafa taw, am naa beaucoup d'invitations dans les plateaux, mais mënumaa dem parce que vraiment ndox mi dafa bëri. Mais tout ce qui s'est passé dans la semaine, tout ce qui s'est passé hier et aujourd'hui, je ne pouvais pas ne pas faire cette vidéo pour partager mes sentiments de mépris, mes sentiments de dégoût, mes sentiments de regret par rapport à un ancien gouvernement, des anciens ministres bandits, voyous, crapuleux, des vrais vampires, des vrais anthropophages, des vrais cannibales. Je vous remercie de votre aimable attention. Allez.